Mu dem seen yoon nekkul ci li xew après. Lan ngay wax ci liggéeyu site? Sànq wax nga benn wax bu am solo, nee nga journaliste yi mën nañ laa rey, waaye mën nañ laa dundal.
Ku dund ñoom ñoo lay dundal, ku dee aussi ñoom ñoo lay rey.
Ku dund ñoo la dundal, ku dee ñoo la rey. Problème mu Aïda bi bébé, waaw, bisu bébé Aïda bi liggéey nañ ci liggéey bu am solo, ñenn ñi def nañ ci lu am solo lu garaaw.
Waaw, ku leen neex yàq, ku leen neex defar. Yaa ngi dégg? Waaw. De waaw, amee am na si ñoo xam ne la ñuy def, ñoom dañoo defa ni lu baax la, fekk ñi ngi yàq.
Waaw, ñu ngi yàq.
Xam nga tamit wax bu njëkk ba Aliou, man xam lu ma jaaxal, wax dañ ko daan jàng.
Lii ci la bokk. Waaw.
Ñun ñi dañ daan nekk ci troupe bu théâtre. Xoola Aliou, dañ léeg-léeg dañ fay def 12 ans di jàng théâtre. Xam nga nan lañ daan jàngee?
Waaw.
Kii sa yaay la, kii sa papa la, kii nii nga war a waxee ak moom, nii nga war a waxee ak moom. Bu public bi dajee, lii nga war a wax, lii waroo koo wax, lii nga war a def, lii waroo koo def. Mais Aliou, affaire yi léegi, affaire bi daf ma jaaxal quoi. Wax dëgg Yàlla, man jaaxal na ma de. Wax dëgg Yàlla, billaahi wallaahi, jaaxal na ma. Yaa ngi dégg?
Doy na waar daal.
Adja bii nii, pour man sax am na jëkkëram.
Ah.
Ah déet, kii ni mu toll, wax dëgg Yàlla, pour man am na jëkkër quoi.
Ah d'accord.
Comprendre ngi ni mu la wax?
Waaw, pour yow.
Waaw, pour man. Te tamit defe naa ni pour man, ah, bu amee ñu ko bañit du lool de, du dëgg.
Waaw waaw. Yaakaaruma ne am na ñu ko bañ.
Waa ok, am nga bu dee man la tamit, xam nga milieu showbiz tamit Aliou, mbedd la quoi.
Waaw. Waaw, mbedd la de,
Munoo faa taxaw ni kenn duma seen quoi. Wax dëgg Yàlla.
foo jaar gaay di foo jaar gaay di la kii de moom.
Waa léegi soo bëggee dugal ay plainte, da ngaa bëgg a yokk seen bi rek. Voilà, waxal rek, da nga bëgg a yokk seen bi.
Effectivement, effectivement.
Sama problème mooy, sama affaire mooy, buñ nee diw dañ ko takk, takkuñu ko, ah, si internet génn rek ni takkuñu ma, jeex na.
Waaw.
Waaw.
Nga ne amin teg ci.
Waaw, nga ne amin taxi. Mais Aliou, problème bi mooy, Aliou, ma delluwaat la laaj benn question Aliou. Li ñu war a fësal ak ñi ñu war a fësal ñan la?
Loolu tamit question bu am solo la.
Man loolu laay laaj quoi. Affaire day metti, man day metti sama bopp quoi Aliou. Wala benn jimboori boo xam ni tekkiwul dara.
Des fois ñu koy fësal.
Waaw, mais jimboori mooy kan? Lan ngay fësal si jimboori? Yaa ngi dégg?
Mais loolu mu ngi njëkk ci télé yi.
Waaw, man affaire bi daf ma jaaxal ko Aliou. Est-ce que xam nga li ñuy wan yépp nekkul lool lañ ñu war a wan?
Waaw, ay folklore lañ yu gën a ñàkk fayda la ñuy wan, alors que li ëpp solo ñu ngi ko denc ci suuf.
Pour sama gis-gis quoi. Waaw, ak benn jimboori bu carrière ba jeex, ñëwaat bëgg a defaat carrière quoi. Dee rek ni showbiz bi, buzz bi moom doo ko mës a ñàkk quoi.
Du bàyyi, du bàyyi.
Mu jaral la ngay créer ay affaires yu nekk. Mais léegi dama la bëgg a laaj ni fësal yi yëpp ay diw takk nañ ko, diw takkuñu ko, diw dañoo posté ci Instagram am, diw wax na lii. Léegi Aliou, kan moo jara fësal? Ok, xam nga kii mun na nekk ci lancé boo xam ne su ko bàyyiwul, ah, su at bi jotee, ñun site internet yi publier yëpp dañ ko war a jël mu nekk femme bi gën a liggéey ci at bi.
Mat naa la. Bi gën a brillant.
Waaw, mais duñ ko def. Da ngay ko gis ko xam ne day sonn ci internet bi, sonn ci Sénégal ba un an yi mat, xoola gaa yi lijjanti nuñ ko yàqee fësal. Kooku day découragé. Am na wala amul? Day découragé.
Bu baax.
Mais léegi man damaa gis ni dañ naan ay diw am na jëkkër rek, diw takk nañ ko, diw fase nañ ko affaire ba pare. Ñi ñuy wax ni dañ leen a takk ak ñi ñu fas yeeg ñooñu ñëpp, lan lañ defal réew mi? Dañoo jënd bato ceeb wala dañoo jënd bërigo diwliñ Aliou, wala dañoo jox Sénégal yére?
Defuñu fi tuus.
Ah wax mais wan, mais vraiment man
Tuus defuñu ko fi. Te ñu waaw.
ah
Aliou, ñiy laajte sama numéro 78 la 453 10 10, 78 453 10 10.
Waaw. Waaw. Tey nga doyal ay appel de.
Ku ma woo di ma jot bu soobee Yàlla.
Bilaay tey nga doyal ay appel.
Su ma paree émission bi, ku ma woo di ma jot, ku ma message naa la wuyu, man amul problème boobu.
Tey mu bari ay appel de.
Jimbori, dinaa la xamal benn affaire.
Waaw.
Man ndeke bi may joxe numéro bi li tàkkul li.
Mais jàll waxaat ko.
Ku ci bëgg sama numéro wooteel 78 453 10 10. Numéro boobu boo ma ci wooyee di nga ma jot bu soobee Yàlla, boo message dinaa la tontu. Su ma paree émission ku ma woo di nga ma jot. Jimbori, gis nga fii réew mi toll, man dafa am yoo xamante ne dama ciy tàyyi sax léegi di ci débat.
Pare ñenn ñi dafa mel ni boo ci débatee ñoom da leen di neex, dañuy tontuwaat ca loola di aj loolu.
Waaw, man te man xam nga te man xam nga man moom ku ma yeb ma toog, damaa toog ci plateau bi rek nga xam ne mënuma laa gis,
Yaa ngi dégg? Man loolu moo ma jaaxal quoi.
Wala fekk ngay nelaw.
dama fekk may nelaw. Waaye bu ma yeewoo ba jóg taxaw ba taxaw ba def nii,
Yaa dindi sa maquillage.
Ba fëgg tànk yi. Réew mi fi mu toll, nañu raabaat xol yi, laxasaat xol yi. Foofu la réew mi toll, ñëpp yéenente jàmm te may tund ko yenn yi. Man moom yenn yi man dama cee tayal débat, parce que man li ngay wax sax yëguma ko, xaw ma sax li xew.
Ay takk nañ ko, takk ñu ko.
Barke Sëñ Tuubaa yëguma ko, moo ma ko wax ni.
Damay yóbbu Non, mais tamit wax na dëgg de.
Yow mii sax.
Lu tax muy pelente waa ji?
Moom waaw.
Muy pelente ki wax wax ji.
Man mii loo ci?
Kooku da koo bëgg a lambal.
Defal naa ko moom mii nii nii nii. Xam nga Cees la demoon. Yéeg ci kaw seen Wally di way kase. Mais am na ñu bind ne Ndeye Gueye mu ngi tontu détracteur Wally yi.
Luy loolu?
Maanaam yaa ngi tontu noonu Wally Seck yi. Te da nga doon way rek ñu bind loolu quoi, donc.
Àdduna bépp ma ko won. Man xanaa man Ndeye ku ma fekk man may gaaruwaale sama papa Youssou Ndour nga war maa mën a ragal.
Wax dëgg Yàlla. Da nga toog fii wax ne lim def ci yow lu baax la.
Ku ma fekk man may wax ci Youssou Ndour benn baat nga war maa mën a ragal.
Ñun ñii tamit dañoo sikk de, ñun sit yi.
Barke Cheikhul Khadim. Dama ne woon sax duma ci débat, parce que boo ci waxul woon sax duma ci wax. Man am na yéen yoo xam ne man léegi dafa ma ci fekk ko sul sax nag may débat, parce que man gor laa, du ma sëkk jëf te du ma jàppit di bàyyi. Man ciment laa, benn yoon lay tooy, du ma tooy ñaari yoon. Gis nga nit ki tax ñu xam la, nit ki la tuddee doom, ki la may jabar, ki la jox ngay lekk chaque jour, loo leen sant doyul. Barke borom Tuubaa. Te man gor laa. 2005 la ma Youssou Ndour utal visa, 2005.
Ndeysaan.
May tukki di ànd ak moom partout dans le monde. Man Youssou Ndour lañ ma bàyyele. Waaw. Bi sama yaay dëddoo moo fa njëkk, mook Modou Lo. Youssou Ndour lu war ci dëj bi def na ko. Ba ma amee problème mu guddi town, jëlal na ma ay avocat. Non, dañuy wax, dama bëgg rek nit ñi xam. Jimbori, des fois il faut ngay wax pour ñi xamul xam. Ok, donc man duma gaaruwaale, parce que man sax man xaw ma sax ay affaire u gaaruwaale. Man lu ma wax ne wax nit ki dama koy wax directement, mu neex la mu naqari la. Mais am naa droit nag bu ma yégee sama chaîne frère nag, su ma defalee teraanga ma taxaw wax ko nag. Waaye man lu ma am ci musique Youssou Ndour la gannaaw Yàlla. Waaw. Bu ma ñëwee Wally Seck ubbil ma chaîne am avec les bras ouverts, ma taxaw wax ko lu baax. Maa ne ko Wally Seck maa la bëgg ndax dangaa neex a bëgg. Wally Seck ragal du ànd ak yow ndax dangaa neex a bëgg. Jaagaay sa yaay ndax dangaa neex a bëgg. Coonay sa baay ndax dangaa neex a bëgg. Chéri soxna ay dara dangaa neex a bëgg. Xale yee la bëgg. Ne ko Wally yaay bandi, li ma wax kay maa ko wax.
Waaw, kon foofu gaaruwaale amu fa.
Loolu kay amul gaaruwaale nag. Ah, Jimbori.
Man j'ai tout suivi, mais loolu laa doon wër.
Non, mais Aliou, xam nga Wally Seck, damaa wax fii ba sonn, musuma laa wax ni dama ko bëgg a gis wala.
Waaw. Waaw, soo ko
Mais tey wax naa la ko parce que am na lu xam ne foog ma gis ko moom ma wax ko ko.
wax ko ci ay noppam.
Parce que mais Wally na def xelam ni xoola, dafa am kii Wally yee, Du am na xale yi Wally yee dafa am.
Ay Wally yee, meeru Wally yee.
Paa Wally
Waa, xaara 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 xaara.
Waaw.
Mais Wally dafa am ñoo xam ne gisu leen. Xam nga mooy ñan?
Mooy ñan?
Ah, magi Wally yee ñi ngi fi.
Mention spéciale daal.
Dégg nga ma wala déggoo ma?
Magu Wally yee mooy ñan?
Dafa am ñu xam ni xoola coon lañ doon àndal, doom lañ ci coon, magi Wally lañ. Su ma ko gisoon dama koy jottali dara rek. Xoola Wally Seck, Wally Seck, Wally Seck, ma wax la dara. Xoola ñëpp a ko bëgg. Yaa ngi dégg? Mais coow yu bari ci seenam lañ koy jëlee quoi. Yaa ngi may dégg wala?
Waaw, bu baax, bu baax.
Waaw. Dafa am yoo xam ni ah ci musique su defaratul dem bay déranger rek mooy loolu quoi.
Baaxutul.
Mais moom bu ma ko gisoon naa am lu ma ko wax. Mais na jàpp ni Wally yeey ñii ànd ak moom ñi ngi fi. Yaa ngi dégg? Man nee naa la xoola, man xoola, man coon sekk laa.
Pour mu dee quoi.
Bañ nga ko ba sa profil moo ca ne.
Non, waa wax non, ñun du ñu waal, du ñu Waly, du ñu booyam, ñun du ñu kiyam quoi, ñun ay magam lañ. Magi Waly yee dafa am, xam nga coon moo ñu doon wayal, ñun gisatuñ ko. Ah, nañu sóoraale moom, na sóoraale. Dafa am lu mu sóorul de, moom moo sóorul. Comprendre nga ni ma la jëma ko junj nag ba sonn, nee naa la xar chaque jour ma ne neel ma Waly Seck xar bu ndaw bu ko yeewee ba déwén il faut mu changer buum bi.
Waaw, lu ko may rek.
Dina musa dagg, du la fekk ci kër gi mu yàq leneen.
Waaw.
Waxal loolu Waly Seck.
Waaw.
Waly su ma ko gisee dina lu xam ne du ma ko wax fii, damay bàyyi ba ma gis ko, ma woo ko, ñu taxaw, ma wax ko ko, mu def ko.
Waly recevoir Waaw.
Comprendre nga li mu la wax? Actuellement nii.
Démb wax dëgg Yàlla heure bi Këram.
Xoola. Xoola, moo yore lépp. Kaay ma wax la dara, dégg naa ko keroog mu laajte ma si dansin, mu gis ki mu ne ko ana Jimbori.
Am jox ko xaalis.
Waly du foofu la ma war a laajee. Déedéet.
Gaa.
Du foofu la ma war a laajee.
Démb rek mu ngi lay laajte.
Waa ok, Waly dama ko soxla. Yaa ngi dégg yim affaire yi mi ngi dox quoi, mais nag comprendre, déggoo ma lu ma la wax de, ñun du ñu booyu Waly, ñun Thione Seck lañ, dañoo gisatul Thione Seck nag, kon ñu téye ci.
Waa Thione Seck yee nga.
Comprendre nga li ma la wax, mais non, ñu bàyyi.
Wuy ma.
C'est que problème bi mooy Jimbori, Sénégal moo neexul a nekkee.
Wallaay ndeysaan.
Comprendre nga?
Mais na la
Sénégal boo yéegee wax dara, ñu ne da ngay gaaruwaale, ne Sénégal nga waxtaan ak nit ki correctement, ñu ne da ngay gaaruwaale. Parce que nag dafa am yoo xamante ne rafetul quoi.
Non, Aliou.
Kii waxal Waly na ko recevoir.
Non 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 non, bu ma recevoir de, nañ waxat tuuti rek mu dem yoonam.
Wally Seck, non, non. Ma ne
Waaw, mooy li ma la wax.
Non non non, man soxla ma lool, xam nga lu ma soxla.
dama ne kaay ma wax la, kaay ma wax la, kaay ma wax la, kaay ma wax la.
Xam nga.
Xam nga ci kan la Soxna yi dara yaa ngi may dégg yow.
lu ma soxla.
Soxna yaa ngi may dégg yow, madame Seck, nga xamante ne yaa soutenir sa jëkkër, jàppale sa jëkkër, woo ma, ma indi Jimbori mu wuy si.
Non, naa ko wax dara rek Aliou, xam nga wax naa la ñun xoola duñ jeex, ñun ñoo ëpp li Waly ëmb, ñun Thione Seck lañu. Dégg nga?
Waa Mauritanie jërëjëf.
Mais dama ne la dañ ko gisatul nag, mais buñ ko gisoon jàpp ci, comme gisatuñ ko jàpp ci moom, moom nañu déglu.
Na leen déglu. Lu am solo nga koy wax nii.
Yaa ngi dégg, nañ déglu. Xam nga mun naa ko wax fii, bu ma ko waxoon fii, xaaral, su ma ko waxoon fii dafa am ñoo xam ne xajuñu ci, mais dama ko bëgg a gis ma wax ko dara rek.
Di nga ko gis.
Non, bu ma ko waxee man pare naa ci. Su ko deful sax sawaa.
Xam naa la.
Comprendre nga ni ma la wax?
Mosoo seet gis Waly.
Sowaa quoi. Waaw, non, man rêvé ma gis kenn Sa maa ngi sant Yàlla bu baax.
lay laaj.
Mais bëgg naa ko gis. Bu déggoo wax laa la wax, suñ gisoon Thione Seck soxlawuñ ko moom. Yaa ngi dégg, gisatuñ Thione Seck, kon way Thione Seck ci moom lañ ko yaakaare, moo tax ñu topp ko, mais du leneen de. Mais na jàpp ni ay magi Waly yi ñi ngi fi, ñu doon topp Thione, doomu Thione.
Kon nag Waly na nga.
Yaa ngi dégg. Ok.
Na nga fexe.
Waaw, ñu wax ko dara rek. Xoola, su ma ko gisee naa ko wax dara, te dinaa ko jox 1000 personnes yu mel ne man. Billaahi, su ma ko gisee, xoola, maa leen dajale ñooñu, dama leen a dajale ñu def groupe WhatsApp. Su ma ko gisee dinaa ko jox 1000 dinaa ko wan nit yu mu gisul woon
La ilaha illallah.
pour mu xam ko quoi.
Yow.
Non, dama ko musuma ko wax, mais dem am na yuy xew nii neexuma. Yaa ngi dégg, nekkul nag dama ànd ak moom. Kaa ma wax la moom li may bëgg bëgg Thione Seck, su Waly defee lu mu war ta def ma wax ko. Ànduma kenn, Yàlla ak yonent bi laa àndal, ànduma kenn. Mais am na yoo xam ni moom comprendre ko. Xam nga lu tax? Nit ku baax, ku bon mbokkam nga, ku baax mbokkam nga. Yaa ngi dégg?
Ah,
Mais musique moo demul ci loolu, parce que musique boo demee ba yow ay nit di rëcc di laal sa yaram di la tafu ci kaw seen, da nga war a waxtaanaat.
Waaw, loolu de lu Xaw a doy waar la.
Yaa ngi dégg? Waaw, dafa war a xoola, wax naa ko fii, wax lu bëri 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 bëri. Am na ñu may woo ay junni junni nit, dañ may yónni man sax ne ma demal ci moom. Billaahi wallaahi wa tallaahi, man yàgg naa ci xeex bii may xeex balaa maa ku ma xam ci faay dëgg rek nga ma xam. Man nag dëgguwuma, yaa ngi dégg, mais mun naa wax dëgg xëy na, yaa ngi dégg, mais dama bëgg moom vraiment ñu waxtaan ak moom. Loolu la rek.
Wallaay ko dëgg Wallaay.
Billaay mu ngi lay seetaan sax.
Yàlla sàmm ko moom Waly.
Ma ne ko mu ngi lay seetaan sax.
Ndax mbaax gi nga wax ci moom moo tax mu ne ku xase ñëw ba jege seenam ba yéeg kenn du ko dàq.
Waa non, mais musique moo tëddeewul noonu nag.
Waaw, moo tax
Musique moo tëddeewul ni mu koy tëddalee. Parce que bu demee ba ñuy laal yaramam, am na benn spectacle ay nit ñooy laal yaramu Waly ba pare tafu ko teg ci.
Waaw, yaa Loolu moom c'est pas.
Yaa ngi dégg, mu tëgg ba pare joxuñu ko dërëm, gars yi pirate.
Ndeysaan.
Loolu xoola, moom la Waly.
Parce que du ma non du ñu wax kenn, ñun moom la ñuy wax. Dama ne wax naa la fii ne la buñ gisoon Thione Seck du ma àddu si ay affaire am, mais gisatuñ ko, kon dañoo yaakaar ci moom mu wayal ñu. Na ñëw ñu wan ko ñan la. Yaa ngi dégg?
Waly, yàlla na ko
Waaw, parce que xoola, Thione dafa daan dem Europe, ñi ko daan ëmb Europe, ñi ko daan ànd ak Europe, ñi daan ànd ak moom Europe, ñi daan ànd ak moom nekk Mali, ñooñu ñëpp damay wax ak ñoom.
Ñun dañuy
Damay wax ak ñoom, dañuy wax ak man. Yaa ngi dégg? Mais na ñëw rek ñu wax ko dara rek, après mu dem.
Incha Allah. Ñun ñu ngi def émission, mais ñi ci commentaire itam ñoom ñu ngi mel ñu toog ci seen salle di waxtaan. Commentaire yi moo dàq ci émission bi. Donc yal na Yàlla sàmm Wally Seck, sàmm ñu ñun ñëpp, loolu rek la ñuy ñaan. Donc ñu dem ci ñu souhaité waale heureux ménage Serigne Modou Kara quand même, parce que d'après 221 people, xaw ma 221 nu mu tuddati, damay fàtte source bi fi ma ko jëlee, source bi laay wër. Ah, diaspora 221, sëñ Modou Kara moo jël soxna ki ñuy tuddee Fleur Mbaye, ancienne mannequin la moom. Fleur Mbaye moomu moom la sëñ Modou Kara jël def ko muy soxna. Ñu ngi ñaan sëy bi am barke rek, loolu rek lañ ci mën a wax.
Yàlla sëy bi am barke.
Waaw, loolu rek lañ ciy ñaan ñun. Donc ñu dem ci li xewoon ci frontière u Maroc bi, muy migrants yi nga xam ne su ma juumul la fa jot a dee. Am na tous les informations, mais Jimbori quand même am na leneen lu mu ci war a wax. Dem itam suñu PDG Ahmadou Bamba ñëw na, dugg na, am na lu mu ci leeral lu am solo loo xam ne mat na bàyyi xel itam ci coow loolu nga xam ne moo xew ci frontière u Maroc bi ba am ñu ci ñàkk seen bakkan. Donc ñi ci ñàkk seen bakkan, am na ci ñoo xam ne ñu ngi leen di commencer di wane ndànk par ndànk, mais ak li ci.